Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziare, di leen wax ne ba léegi ñi ngi fii ci Poroxaan, ci barabu Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Ñi ngi taxaw ak sëñ Murtada Sylla, bokk ci ahlu tarbiya, sëñ Muntaqa Sylla bokk ci ahlu tarbiya, ñu taxawee liggéey bu am solo, te mooy koddaay yi nga xam ne dañ koy andil Soxna Jaara, di ko fayee koddaay yi nga xam ne da ko daan jagleel mboolem ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teloon, ñëw di ko andi fii, ñeneen ñu bari di ci jariñu, ñoom ñoo ko dajale. Dañ koy jox mu daal di nuyoo, bu ko defee présenté wu ak liggéey ba am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, mu expliqué ñu ko incha allah. Bu ko defee ñi seetaan Bichri TV man cee jariñu. Kon bisimilah, sëñ Muntaqa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu leen nuyoo ba pare, yéen waa Bichri TV, di leen nuyu baax, di leen siyaar. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant Cheikh Mouhamadou Moussa, Cheikh Mouhamadou Bassir, ndax képp ku ñëw fii di wax Poroxaan baa nga di ko tudd, faaw moom da nga ko tudd, ndax mooy Poroxaan, moo def lépp, mooy fondation, mooy membre fondateur bu mag bi nga xam ne mooy cosaanu Poroxaan. Ginnaaw Yàlla fi nekk moo ko fi def. Kon liggéeyam réew mi def yëpp, ñun ñëpp gis nañ ko, lu mel ni kër Maam Jaara yi, daara ji, appartement yi, kër Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaw, ci tënk rek loolu ci suñu xam-xam bu gàtt. Di sant nag rakkam ju baax ji ki ko wuutu nag, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mat sëkk place fees ko dell, mat wutaam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéeral ko, dëbb ko kàttan ak wér, te bàyyi ko kom xelam. Waaw, ba li mu yéene liggéey la ko tàmbalee Cheikh Moussa Al Karim ba Cheikh Saliou, Cheikh Mourtala mu àggale yëpp. Ci tàmbalee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba Cheikh Sidi Mokhtar ba yegg si moom, naa la yëpp mu yeggale ko boppam. Naal naali boppam yeggale te kenn dañ koy yeggaleel dara ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñun ñëpp ñu bokk fekk teewee. Kon sëriñ bi, li ngay laaj mooy yére yi ngay wax ak siyaare yi ak yi daayira bi mi ngi tudd Ahlu Tarbiya. Donc yi sëriñ bi yaraloon boppam. Léegi nag foofu di tax mu tudd ko Ahlu Tarbiya, ñim yar la première baat bi. Tarbiya yar. Waaye mu ne li kulli man yaxtamu xidmati Seex Xadim. Ak képp ku na ma liggéey Sëriñ Tuubaa nga mën nga cee bokk. Kon ñoo daje fii tey di liggéeyal sëriñ bi. Waaw, nga xam ne nag liggéey bi doyloo leen ci ba jox leen place bi di leen ko liggéeyloo. Muy saytu ñuy siyaare, di leen sensibiliser bañ mën a dugg di siyaare nañ ko bëggee te duñ benn coono bi leen fekk. Koo gis mu yor siile yi, laay yi ak bats yi ak carte membre yëpp ci ñoom la bokk. Muy góor muy jigéen. Waaw, góor ak jigéen ñëpp bokk seen, ndax seeni soxnaa ngi fi. Kon ñoom ñooy saytu loolu. Yére yi nga gis ñoom lañ koy dajale, ñoo koy dajale di seen nga ëmb yi ñu koy takk, seen nga oto bi ñu koy dugal. Feese ñu ngi ko yóbbu ca magasin ba fële benn dépôt di ko ci dugal. Suñu noppee nag danañ ko tëj, yëkkati caabi ji del jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi nag, sëriñ Basir Poroxaan moom sëriñ Moussa ibn Cheikh Basir, moom la ñu booleel. Mooy suñu jëwriñ ci liggéey, moom lañ ci ànd saa su ne, waxtu ne bala ñu tàmm dañuy waxtaan ak moom. Bu noppee it ba jébal ko liggéey bi, dana waxtaan sant teg moom. Ñu Cheikh Amadou Basir moom la ñuy jébal caabi ji. Waaw, bu noppee itam fii ñi ñuy saytoo li ci biir siyaare, bu paree itam ñoom ñoo moom a koy àndaat génne ko, yóbbu ko fan ko war a yóbbu te teg ko ci loxoy sëriñ bi. Kon loolu moo fi bàyyi ahlu tarbiya. Ahlu tarbiya boobu itam nag kon ci seen melokaan mooy yar rek la ñuy xool ci ñoom. Ak teggin. Noonu la ñuy sàmmante ak worma. Ak ite ak social ak yaatal. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci sëriñ bi. Ndax ko xam-xam ne sëriñ bi daa xam ne bu dee yar da nga naan ci moom ngay tàmbalee. Bu dee social kenn ku ne xam na ko ci. Lim ci moom defe naa suñu borom may na ko ci. Bu dee itam yaatal kenn ku ne xam ne moo xatalu dara. Waaw, bu dee worma itam kenn ku ne xam ne moom wormaam lu wér a wér, lu gone mën a toll ak mag. Boo ñëwee dana la jox worma ji, wàccuwaay bi, moo xam si kilifa tax, moo xam si, waaye dana la ko jox. Waaw, kon na nga xam ne daal ñooñu boote nag ña ca teen ba di liggéey ci ñun lañ. Ñi ci biir kër Maam Jaara googu di yore gan ñi, di appartement bu ne ñaara nga fa di leen saytu seen wàllu xéewal, seen bernde ba keroog ñuy dem. Ñooñu yëpp ci liggéey bi boobu, daayira boobu mooy
dox. Daal liggéey bu yaatu la, waaye fii nag moom day mel ni barab la boo xam ne maanaam liggéey fi mel na ni yombut. Ndax fu ne leen di jógee, ñëw àndaale jikkoom ak melokaanam, ñu defaru ñeen ñu def yéen da ngeen a defaru ba noppi yéen. Moo tax macha allah sëñ bi juumul, moom mi jël ahlu tarbiya teg leen ci kanam nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci barab bi doon ay millions yi millions yi nit, ku ne bëgg a siyaare benn barab, ngeen war leen a saytu.
Te jikko yi wute lool, ku ne di ñëw, loolu nañ ngeen koy saytoo lool?
Waaw, loolu itam ko moom sëriñ bi, loolu lu yomb a tontu la. Ndax nit ku ci nekk rek, bu fekkee bëgg ngaa ànd ak bëgg ngaa def ak moom rek, da ngay ànd ak moom ci jukkoom te bañ a ànd ak moom sa jukko. Waaw, jukkoom nan la? Kii suñu borom def na am xelam mën naa gudd rafet, kii xelam mën naa gudd ñaaw, kii xelam mën naa gàtt rafet, kii xelam mën naa gàtt te du kii. Yooyu yëpp nag nit moom li ñuy wax saaru philosophe, daanaka bu la Yàlla dimbali nga tërbiya, daanaka tarxee xaw a tas, ndax tarxee bi ànd na, ndax daanaka dëkk bu la sancal nga ne ba miin ñooñu ba jaxasoo ñooñu ay at ñu jël la fa yóbbu, kon daanaka tarxee yaa ngi foofu. Léegi kon tas ba te bi ko mottali itam mu ñett anam ñi doomi ñett doomi ndey yi, tas yëpp yaa ngi jaxasoo mbooloo. Mbooloo mu ne kon xam nga yaa ngi jaxasoo moom. Kon ki ñëw ngir bëgg a yàq da nga xam ne yàq ko indi, doo ko may bunt. Ki ñëw ngir aalam da nga ko mën a dalal ci aalam ba la mu bëgg mu mën ko am. Ki nga xam ne itam dañ daa ñëw ngir defar itam, kooku da lay dimbali, da nga mën a ànd ak moom ci defar gi. Kon nag léegi boobu moom mooy ni ma la ko waxee woon rek, yar. Lépp nag lan moo koy tënk? Jub, jubal. Lan moo ca dolli ko mooy pas-pas. Lan moo ca dolli ko mat, matale. Mat matale mooy da ngay mat liñ lay def loo. Boo ko matee ba ne ca, nga matale nag ba loola lépp rafet normal. Nga xam ne tey ku ñëw dina di alhamdulilah fa tabarakallah. Kon loolu mbaat yooyu defe naa ne
macha Allah. Léegi leneen laaj bi mooy yére yi jëm boppam, lan mooy cosaan li ak jëm yére yi bu ñu ko dajalee ba noppi, fan la jëm?
Waaw, maanaam nag yére yi cosaan li it ba tey xam naa dana sunu xam-xam danañ tuuti, waaye liñ ci jàpp ñun ci suñu yaakaar mooy dañuy jàpp ne rek soxna Jaara ginnaaw ku fi ñëw da nga am yére te jàpp nga ne loo fendi da nga am lu ko ëpp. Ñii ay yére lan am, ñii xaalis lañ am, ñii leneen lan am, ñii leneen lan am. Kon ñi indi yére moom dañ jàpp ne yére lañ am, moom yéene nañ ko, ñu ngi koy indi. Te yére yooyu jàpp na ne ba tey dana dugg social. Ndax boo liggéeyee suñ borom day dogal. Defe naa mel ni sëñ bi dana am ñeneen ñu ci woo ñu ci lot di leen ko ci jox ñu jëfandikoo. Kon defe naa ne yére yooyu lu ci am solo la, moom bokk na ci li koy war a sabab ci suñu yaakaar. Waaye cosaan la dëgg-dëgg moom xamuñu loolu. Waaye nag lii daal am na ci njort, am nañ ci yaakaar te gis nañ ko ñu ko def. Buñ paree nag fan ko yóbbu itam ni ma la ko waxee rek, dañuy dajal mu àgg rek ñu tëj jébal sëriñ bi caabi la ci des na moom moo xam ni mu ko jëfandikoo. Gis na ni muy woo ay nit ñu di leen ci jox ñu jëfandikoo bu màggal gi jàllee yooyu ba mu jublu ci. Waaw, defe naa daal li fi ñëw daal mi ngi dugg fi mu war a dugg, dem fi mu war a dem ci njekk ak teraanga te amul yàq, amul leneen.
Gis nañu itam maanaam xeetu yére bu ne fii ñëw, yére yu foor yi ba ci ay jaaro yu or ak lu nekk dañ ko fi indi ngir jëmmi soxna Jaara.
Waaw, loolu ba tey ci masalam rek comme ni ma la ko waxee, kenn ne kem nit ku ne kem lay kàttanam ak yéeneem la am rek la indi. Ki am or or la indi, ki am xaalis xaalis la indi, ki am urus urus la indi. Waaye ki am bassin jeesñeer moom la indi, ki am wax wax la indi. Ki am Dubaay itam Dubaay la indi. Ki nga xam daa yoroon ab ñaw ko di ko sol, waaye mu leen waaye yéene na loolu la indi. Waaw, ko loolu moom lu yomb toon lu foofu rek.
Loolu lii tam stock bu bari da xanaa bu.
Allah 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 Allah.
waaw, tabarakallah. Baa ngi daal mi ngi ko Keroon nag ñu wàcc.
Est-ce que du ci lii bi?
Macha Allah.
Wàccee daal fu ñu yem ñu xam ne fii la yem. Waaw, ma nga am.
Allah Allah.
Waaye nag loolu mënoo def takk.
Waaw, macha Allah. Jërëjëf sëñ Jërëjëf sëñ Mountakha, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon mi ko sëñ Mountakha Sylla, Cheikh Bichri TV.
Allah Allah Baax na ñëw.
Sëñ Mountakha Sylla, jërëjëf, macha Allah ci leeral yu am solo yi. Ñi ñooy ahlu tarbiya, ñoom ñooy organiser ziar yi, ñoo yor teen ba, ñoo yor kër maam Jaara gi, loolu lépp ñoo fa nekk. Macha Allah. Yére yi ngeen gis tam ci biir camion bi mooy yére yi nga xamee ne moom la soxna yi di indil soxna Jaara, moom la ñuy dajale ñoom itam ci ndigalul sëñ bi di ko yóbbu di ko stocké, bu noppee sëñ bi jël ko ñi ko soxla woo mu yëkkati ko.